Gars yi, dama bëggoon waxtaan ak yéen ci li nga xam ne nii moom moo am fan yi nga xam ne nii ñun ñëpp ñu ngi koy dégg, muy Ndeye Khady Ndiaye moom nga xam ne nii li xewoon diggante 2021 ba 2024, moom dafa nekk au cœur de l'événement. Ñu ngi koy dégg nag muy wax ay wax yoo xam ne nii kenn xamul ay waxi lan la. Ma jàpp ne ay tappale képp la. Jàpp ne tamit man mosuma gis ku bañ Sénégal comme ni nga xam ne nii noonu la ñi fi nekk bañee, parce que bañ Sénégal mënul weesu li Sénégal dund diggante 2021 ba 2024, mu nekk lu metti loolu. Ay nit ñu bari ñàkk ci seen bakkan, ñi ñàkk ci seen liggéey, ñi ñàkk ci seeni cër. Yow nga mën a def loo xam ne nii day tax Sénégalais yi dundaat les mêmes événements. Man jàpp naa ne loolu nekk na loo xam ne nii képp koo xam ne nii bëgg na koo dund la waat Sénégalais yi, ko bañ Sénégal ka doo patriote. Ndeye Khady Ndiaye, li mu wax ñun ñëpp ñoo ko déggoon en 2021, te bu fekkee ne dafa bëgg a ñëw revenir aat ci li mu waxoon, nekk na loo xam ne nii mënul fexe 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 ba Sénégalais yi gëm ko. Nit nag buy wax di wax loo xam ne nii wóor na leen yow lii ngay wax ay fen la, te wóor na la ne kenn du ko gëm, yow mi koy wax sax doo ko gëm, mais na nga ko wax rek ngir alalu àdduna, ngir intérêt personnel. Man jàpp naa ne nit ki buy def loolu war nañoo xoolaat bu baax, est-ce que kii tout va bien? Dara jaru ko dara. Mënoo fexe ba nit ñi gëm la, Ndeye Khady Ndiaye, ak loo mën a wax. Xawma nag ndax yaa wax, xawma ndax yaa waxu, mais en tout cas mbir la boo xam ne ni mi ngi si penc mi. Cheikh Bara Ndiaye defoon na ci alerte bu yàgg, waxoon na ne kii di Abdou Aziz Faye, nekk frère ci Diomaye Faye, dafay def ay mbir yoo xam ne nii mu ngi bëgg a def ay complot yoo xam ne nii weesu na complot bi nga xam ne nii moom la Macky Sall defoon Ousmane Sonko. Te bu fekkee ne complot bi weesu na lool, kon ça veut dire que lépp loo xam ne nii xewoon na diggante 2021 ba 2024 dafay weesu, maanaam dafay doublé wu. Bu fekkee ne niveau complot bi doublé la toll, bu dee triplé la toll, kon li xewoon dafay triplé wu. Lan moo ko fi jar? Lan? Est-ce que alalu àdduna jar na ko? Est-ce que bëgg faluwaat jar na ko? Est-ce que bëgg nit ñi fal la jar na ko? Jaru ko, jaru ko, parce que réew mii nii ñu nekk muy Sénégal, réew la moo xam ne nii réewu jàmm la, te ñun ñëpp xam nañ ne li fi xewoon 2021 ba 2024 ay tappale yu bari da cee lalu, te xam nañ bu baax li nga xam ne moom moo nekk dëgg gi. Kon bu fekkee ne da ngaa bëgg a ñëw pour gëm la wàññu leneen, kan moo lay gëm? Kan? Kenn du la gëm, kenn du la gëm, kenn. Kon nañ jiital Sénégal ci li ñuy def ak li ñuy wax. Ousmane Sonko, ñi koy bëgg bëgg nañ ko ba noppi, ñi koy bañ bañ nañ ko ba noppi. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg, li tax ñu bëgg ko nekkul loo xam ne nii dafay am ci dans sa vie privée, déedéet. Li tax ñu bëgg ko, discours lañ ko bëggee ak programme bu leer nañ, bëgg jëlee Sénégal ci A yóbbu ko ci B. Lan moo tax mun leen am les mêmes discours, présenter les mêmes programmes, jéem a xool nan ngeen ni contrer Ousmane Sonko ci politique, mais ay complot rek ngeen bëgg a ñëw indiwaat ko Sénégal, bëgg a dugal Sénégal ci guuta goo xam ne nii leer na leen ne bu ngeen fa dugalee Sénégal, yéen du ngeen ci mucc, seen mbokk duñ ci mucc. Jaru ko. Te bu fekkee alal moom moo ko waral, alal jooju nga xam ne moo nga si gagné, foo koy lekkee fan? Parce que alal boo ko amee te mënoo koo lekk sa biir dëkk, parce que sa dëkk amul jàmm, taal nga ko ba noppi, fan nga koy lekk? Bitim réew. Ak kan nga koy lekkal? Sa njaboot gi nga xam ne ñoom nga am fii, nu ñuy def? Sa jabar, sa doom, sa yaay, sa papa, nan nga ñuy def après? Nan mu jaral la yow dootoo mën a ñëwati Sénégal, mu jaral la Sénégal nekk si guuta goo xam ne nii xamoo fi muy tàmbalee, xamoo fi muy yem, ndax ab ay moom boo ko taalee bul xam fi muy tàmbalee, waaye bul xam fi muy yem tamit. Est-ce que jar na ko? Jaru ko, jaru ko. Amul dara ci àdduna lu jar nga taal ab réew, jar dara jaru. Te man maa ngi soo du comprendre lan moo tax Bassirou Diomaye Faye bi mu demee ci màggal Touba gi di ziar Sëriñ Muntaxa, ñu soññ ko si jàmm, parce que ñoom dafa mel ne dañuy xam li xew, xam nañ li xew, xam nañ ne jàmm ji li ko mën a indi lenn képp la, muy dëggu ak dëggal. Te dëggu ak dëggal weesu wut ki nga xam ne moom mu nekk Ousmane Sonko, nga bàyyi ko ci li nga xam ne ni ci la nekkee te bañ fee indi ay complot politique. Loolu donc ci lañ ko woo. Mais dafa mel ne waxi Sëriñ Muntaxa boobu noonu ak woo boobu mu ko woo, dafa mel ne dégg ko kii li nga xam ne moom moo nekk Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal. Parce que buñ bëggee indiwaat li nga xam ne moom moo fi xewoon 2021 ba 2024, événement yi ñu bëgg koo dundaat ak Sénégal fi mu toll fi mu nekk nii, économiquement Sénégal dafa Avancé wut, dafa taxaw wala mu deltu ginnaaw. Ci économiquement dañoo taxaw wala ñu deltu ginnaaw. Amul Sénégal fi mu nekk nii, jamono ji ñu toll nii tal nañ leneen lu dul di indi ay événement politique yoo xam ne nii dafay créer ay mort ak ay perte liggéey ak ay yoo xam ne nii doo xam fan nga koy rattrapé. Dara jaru ko fi, dara jaru ko. Kon ñii nga xam ne ni ñoom ñoo bëgg a sulliwaat affaire Sweet Beauté boobu noonu nga xam ne nii nit ñu bari dee nañ ci, ñi nga xam ne dañ ko bëgg a sulliwaat, ay nit lañ yoo xam ne nii ay seytaane lañ, ay nit lañ yoo xam ne nii dañoo bëgg a yàq Sénégal, ay nit lañ yoo xam ne nii bañ Ousmane Sonko yóbbu na leen ci niveau boo xam ne nii bu Sénégal tàkkoon sax seen yoon nekku si. Man loolu laa jàpp, parce que li xewoon moom sulliwaat affaire boobu moom mooy Sénégal day tàkk par force. Ñëw revenir waat ci loolu, xaw ma ndax Ndeye Khady Ndiaye lu mu wax, xaw ma ndax dafa wax ne li mu doon wax lépp du dëgg, xaw ma, waaye liir naa ñu ne dafa doon baalu Adji Sarr ak bu fekkee ne nag moom dafa bëgg a ñëw la mu waxoon, mën na li ma waxoon yooyu yëpp du dëgg, li ma wax nii tey moom moo nekk dëgg, bëgg a dugal Ousmane Sonko. Même bu fekkee ne dëgg la sax, Sénégalais yi non seulement duñ ko gëm, mais dina tar réew mi te moom du ci mucc, kenn du ci mucc. Kon nag loo xam ne ni boo ko defee Sénégalais yi duñ ci mucc, yow doo ci mucc, kenn du ci mucc, jaru ko, jarul def, jarul wax, jarul def, jarul wax. Te alal loo fekkee, loolu Olof di wax naa njariñ loo fekkee moo nekk lii. Bu dee alal lañ la jox ay milliards, lu mënti doon ak lu mënti toll ci àdduna, foo koy lekkee, fan nga koy lekkee, loo xam ne yow boo ko amee boo koy lekk sa conscience du tranquille, est-ce que jar na ngay def loo xam ne da nga ciy rey ay nit ñu bari? Jaru ko. Dem leen ngeen wuti programme, dem leen ngeen wuti lu ngeen contrer Ousmane Sonko, dem leen ngeen wuti xam-xam, wuti programme, présenté ko Sénégalais yi. Bu leen convaincre, ñu xool ni leen di voté en 2029 ci ay élections. Bu fekkee ne convaincre leen, ñu ngeen xool ni ngeen di def. Mais façon politique bii moom la Sénégal war a weesu. Sénégal dund na ci ay événements yu métti, te bis bu amaatee liñ ci dundal muy gën a pire liñ ci dundoon en 2021. Loolu moom c'est sûr, parce que jamono jooju Ousmane Sonko doole ji nga xam ne ni moom la amoon, instant bii nii doole jooju mën naan dañ ko multiplier par cinq. Ñi ko bëggoon dañ ko gën a bëgg, te doole ji ñu amoon dafa gën a yokk. Te 2021 bi affaire bu soulevé woo, ku nekk gis na manifestation yi, Sénégalais yi dem nañ ba Médina, dem nañ ba bëgg a jege palais, ba Macky Sall si jëm boppam jàpp ne moom si jëm boppam ñàkk na nguuram, parce que Sénégalais yi jàppoon na ne dañ koy fekk biir palais nangu nguur gi. Kon instant bii nii bu amee lan mooy xew lan? Et après Sénégal dund ay événement yoo xam ne nii bailleurs yi dañuy daw, économiquement Sénégal du avancer, parce que bailleurs yi, investisseurs yi, kenn dootul ñemee Sénégal. Te loolu yow bu fekkee ne yow xeex nga ba loolu am, même bu fekkee ne nekk nga président, doo jiite ci jàmm, doo jiite ci jàmm. Ousmane Sonko toujours yéen a koy dégg muy woote jàmm, bañ na ko ba dafa wax ne nañ référé ci yonent bi. Jamono yonent bi, saxaaba yi boo leen mësaan a tooñ wala nga wax leen dara, dañ naan la salaam, jàmm rek la ñuy woote. Ousmane Sonko yéen a ko dégg si discours yu bari mu ne yéen ñi nga xam ne yéen nekk waa Pastef, bu leen répondre si ay provocation, parce que dañoo bëgg dafay xewoon 2021 xewaat fi 2024, te mu ngi leen bëgg a yay. Ba pare daan ne dañoo bëgg buñ lekkul ci cere ji xëpp ci suuf. Wax la boo xam ne nii wax ju doy waar la, joo xam ne ni dañ koo war a toogaat seetantal ko, parce que moom niveau d'information peut-être àgg na foofu, te xam na ne yéen loolu ngeen bëgg, ba pare ngeen bëgg koo defaat léegi. Kon ça veut dire que daf leen yey ci li nga xam ne ni moom ngeen bëgg. Dara jaru ko ci àdduna ngeen taal Sénégal ba pare dem bàyyil ñu ko fi. Ñun ay Sénégalais lañ, amuñ fenn fu ñuy demaat. Dem leen ngeen contrer Ousmane Sonko ci ay programme, ci xam-xam, ci ay débat d'idées, kenn di ko contrer ci ay complot politique, parce que xam ngeen bu baax que ne bu ngeen demee élection instant bii nii 10 % sax bu ngeen moytu du ngeen ko am. Ba pare ngeen bëgg a taal Sénégal, bëgg ko yóbbu si ay tappale yoo xam ne kenn xamul nan la. Gëm leen Sénégal, bëgg leen Sénégal, nekk leen ay patriote. Yéen kese nekku leen fi. Suñu Sénégal gii ñun jàmm ji ñu am moo ñu gënal lépp. Te Ousmane Sonko si jàmm la mës a woote, jàmm la mës a nekk, mësul woo kenn ci ab ay. Yéen ñi yéen nitu fitna yi, ba pare bëgg a taal Sénégal dem bàyyi ko noonu. Loolu nag Sénégalais duñ ko nangu. Te maa ngi woo Sénégalais yëpp ñu ànd ak seen xel, ñu xam ne ñii bëgguñu Sénégal, dañoo bëgg a taal Sénégal. Képp koo xam ne yaa ngi soulever affaire Adji Sarr moom, li xewoon 2021 nga bëgg indiwaat même propos yi, bëgg a waxaat ne loolu amaatut, bëgg indiwaat Ousmane Sonko di ko tegaat ci ay fitna yoo xam ne nii Sénégalais duñ ko nangu. Képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci projet boobu noonu, bëggoo Sénégal. Te Sénégalais war ñoo taxaw wax ak yow, war nañoo taxaw xeex ak yow bu baax a baax a baax, parce que ñun jàmm ju ñu am moo ñu gënal lépp. Te léeg-léeg bés buñ ko sulliwaatee Sénégal fii nii, fi la jàmm di gëj gëj a amee Sénégal. Loolu moom c'est sûr, te ñoom xam nañ ko, ñoom ñu koy def. Mais bañ nañ Ousmane Sonko bañ boo xam ne ni jaral leen sax ñu bañaale Sénégal. Léegi nag Faaw ñu wax ci ak ki nga xam ne ni moom moo nekk Bassirou Diomaye Faye, parce que Diomaye, man jàpp naa ne képp ku ko doon dugal ci lii nga xam ne nii moom mooy li nekk ci yoon bi di ñëw, muy affaire complot politique, man jàpp naa ne képp ku ko ci doon dugal, moom si jëm boppam moom mooy ki nga xam ne moom mooy njëkk a taxaw xeex loolu. Parce que Diomaye moom xam na li nga xam ne ni moom moo xewoon lépp diggante 2021 ba 2024. Diomaye ci loolu la duggee kaso. Diomaye ci loolu ci lañ ko falee, parce que ñàkk a nekk candidat Ousmane Sonko en 2024 moom moo tax Ousmane Sonko joxoñ ko pour ñu fal ko. Kon Diomaye nekk na koo xam ne ni moom moo war a nekk ki war a njëkk a xeex ay affaire complot politique. Bu fekkee ne nag dafa bëgg deuxième mandat ba tax mu dugg ci, waxuma ne nag nekk ci lu dugg, waaye bu fekkee ne daf ko bëgg ba tax mu dugg ci, bu boobaa moom si jëm boppam dina ko rëccu. Xam lu tax ma ne dina ko rëccu? Mooy du ko tax am deuxième mandat, te Sénégal dina toll si niveau boo xam ne nii moom bu bëggoon a liggéey Sénégal am ci yéene sax du ko def. Te jàpp naa ne buñ ko falee, c'est parce que dafa am yéene ci Sénégal. Mais bu fekkee dañ laa fal nga nekk président, te yow lii tax nga mën a liggéey muy jàmm, yow fexewoo xeex ba jàmm jooju nekk Sénégal, mais yow li ngay xeex mooy nooy amee deuxième mandat, quel que soit le prix. Mais bu fekkee ne da nga ko am ci ab ay, am ko ci xeex, am ko ci ay manifestation, nan ngay liggéeyee Sénégal kooku noonu? Wala bokk nañ ñu wax lan moo tax ñu bëgg a def lii. Soit bu fekkee ne dañ ko bëgg a def ngir seen intérêt personnel, boobaa sénégalais ñoom ñooy xam nu ñuy tojee seen bopp guy. Mais bu fekkee dañ ko bëgg a def nag ngir Sénégal, ngir bëgg liggéey Sénégal, ngir ne dañoo bëgg wax ne il faut ñu toogaat fi deuxième mandat, du leen tax am deuxième mandat, Sénégal dina tàkk. Te bu boobaa ñoom ñooy ñi gën a perte sa affaire bi, ñoom ñoo ci gën a perte. Te loolu wor la, trahison la. Haute trahison weesu wut nga bëgg a dunduloo sénégalais yi ay manifestation politique, bëgg leen a dunduloo ay prisonniers politiques, bëgg leen a dunduloo waat ay nit ñoo xam ne ni dañuy dee ci ay politique. Haute trahison weesuwut loolu. Kon Diomaye, yow la ñuy waxal, yow yaay président te yow la sénégalais yi fal à travers si kàddu Ousmane Sonko ci lañ la falee. Xam nga bu baax lan yan condition moo tax ñu fal la. Kon lii nga xam ne ni moom la ñuy dégg instant bii ni ñun sénégalais yi neexuñu te gënaluñu. Te bu ñu sañoon, Sénégal dina dox ci démocratie bi taxoon ñu fal la. Bu ñu sañoon, Sénégal dina dox ci justice bi taxoon ñu fal la. Mais lii nga xam ne nii moom lañ bëgg a doxalee Sénégal ci ay complot politique, bëgg a taalaat Sénégal, bis bu amee, Diomaye di nga ko rëccu. Te képp koo xam ne ni ànd na ak yow dina ko rëccu, képp ko ànd ak yow dina ko rëccu. Taluñu ko. Adduna bi dafa toll foo xam ne ni nit ñi ñu ngi liggéey pour nu ñu développer seen réew, nit ñi ñu ngi liggéey pour nu ñu avancer seen économie dëkk. Bu fekkee ne yéen li leen a fal nag, au lieu que ngeen liggéey ci loolu, ngeen di liggéey ci nan ngeen amee deuxième mandat ba mu jaral leen lu nekk. Jàpp naa ne yow mi nga xam ne ni yow yaa bëgg deuxième mandat, ñi si ànd ak yow nii pour bëgg la koo jox ci anam bi nga xam moom la ñu ko bëgg a joxee, ñooñu Sénégal ñorul leen, yow si jëm boppam ñorul leen. Li leen ñor dëgg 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 mooy seen intérêt personnel. Buñ ko mënta am, dañuy taal réew mi dem seen yoon, parce que xam nañ ne ñoom si jëm boppam nekkuñ ci ak njub. Te xam nañ ne li nga xam ne ni ci lañ nekk, Ousmane Sonko peut-être bu nekkee président mën na leen a sonal wala mën na leen a teg si condition yoo xam ne nii liñ daan am dootuñ ko amati, mu jaral leen ñu ne buñ lekkul si cere ji nañ ci xëpp suuf. Te bu boobaa yow Diomaye, yow si jëm boppam yow yaay nekk responsable, parce que yow lañ fal nga nekk suñu président. Kon xalaataatal bu baax ci lii di bëgg a am. Bu fekkee ne yëg nga ko, arrêté ko. Bu fekkee ne yëgoo ko, yëgal nañ la ko, arrêté lii. Boo ko defee ngeen dem ci politique boo xam ne nii bu stable lay doon, politique boo xam ne nii bu ànd ak jàmm lay doon, politique boo xam ne nii débat d'idées lay doon, xam-xam lay doon. Kenn di dem si ay politique yoo xam ne nii xeex, ay manifestation, rey nit fii, nit ñi gën di manifesté wu, ngeen yóbbuwaat Sénégal ci niveau boo xam ne nii dépassé woon na ko. Man jàpp naa ne dara jaru ko ci, dara jaru ko dara. Sénégal nekk na dëkk boo xam ne nii niveau démocratie niveau bi mu ci toll, adduna bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Buñ ko yàq, parce que boo ko yàqee, yow si jëm boppam, yow sa bopp nga yàqal, sa bopp nga yàqal, parce que Sénégal niveau bi mu toll si démocratie kawe na lool. Lan moo tax ñu bëgg koo yàq ci ay complot politique, ci loo xam ne ni dépassé nañ ko, dund nañ ci loo xam ne ni lu métti la te ñaantu Yàlla dund ko? Kon Diomaye, yow la ñuy waxal directement. Ñi nga àndal nii, seen intérêt politique kese moom moo leen tax a jóg. Yow nag, sa yaay ak sa papa ak seen waa kër ñëpp ñu ngi biir Sénégal. Bu Sénégal tàkkee, doo ci mucc, sa njaboot kenn du ci mucc.
Te jàpp naa ne loolu si jëm boppam yow mu ngi si sa xel, te jàpp naa di nga def lu ne pour Sénégal nekk ci jàmm. Te pour Sénégal nekk ci jàmm ci jamono ji ñu toll nii, mooy Ousmane Sonko dafay nekk ci jàmm. Ousmane Sonko bu nekkul ci jàmm, képp ku la wax ne Ousmane Sonko bu nekkul ci jàmm Sénégal dina nekk ci jàmm, da lay nax. Képp ku la ko wax da lay nax. Waxuma la Ousmane Sonko rek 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 sax képp rek, mais yow si jëm boppam sax boo nekkul ci jàmm, dana am une partie des Sénégalais yoo xam ne duñ nekk ci jàmm. Asama Ousmane Sonko ak dayoo bu am ci politique ak di ko Sénégalais yi bëggee ak fi ñu ko teg, nga xam ne ni jaral na leen lu nekk ba 2024, mu jaral na leen lu nekk ba tax mu joxoñ la nga nekk président, nga doxalee noo xam ne ni neexul Sénégalais yu baree bare bari, ba ñu su bari ci ñoom dañ laa mere. Bu fekkee da ngaa bëgg ëlbatiku waat nag pour xeexaat Ousmane Sonko, bëgg koo ànd ak ay nit, waxuma ne da nga koy def, waxuma ne yaa ngi ci politique, waxuma ne yaa ngi ci complot bi. Boo fekkee da ngaa bëgg ëlbatiku waat pour defaat loolu pour sa intérêt politique, pour bëgg amaat deuxième mandat ba mu jaral la nga def loolu, bu boobaa Sénégalais yi bu ñu réagir du baax, du baax ci Sénégal te du baax ci kenn, te loolu kenn souhaité wu ko. Nañ bëgg Sénégal, nañ bëgg suñu réew mi, moom moo gën, moo ëpp solo lépp. Kon lii laa waxoon ne dinaa ko wax ci affaire Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne ni ñu ngi wax ne génn na, wax na corrompre nañ ko, te Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ci luy bare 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 bari. Ndeye Khady Ndiaye, encore une fois, lii bis boo ko defee, bis boo revenir aatee ci say propos li nga waxoon bëgg a dugal Ousmane Sonko, wallahi doo ci am ndam, doo ci am ndam, te képp koy àndal du ci am ndam, te di nga ko rëccu bëccëgu ndar kàmm, parce que Ousmane Sonko moom ni muy mel mel na ko ba noppi, te bis boo ko waxee kenn du la gëm, amut looy mën a waxaat ba Sénégalais gëm la. Kon alal jaru ko. Alal boo ko amee, lekk ko ci ak sa teyu bakkan, lekk ko yàgg sa njaboot, lekk ko yàgg sa waa dëkk, moo ëpp solo fuuf am alal te doo ñemee te dugg si sa biir dëkk. Fan nga koy lekkee? Si ay jabootu jàmbur nga koy lekkee. Fan nga koy lekkee? Da nga koy lekk feneen foo xam ne yow wóor na leen yow lii ngay lekk nii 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 nii, li la ko may ay nit ñu bari dee nañ ci, li la ko may dëkk boobu noonu instant bi ñu ngi ci ay crise politique yu métti, ñu ngi ci ay guerre yu métti, wala ñu ngi ci ay stabilité bu métti boo xam ne ni yow wóor na leen yow boo toogee di lekk alal jooju noonu sa conscience du tranquille. Kon loolu dara jar ko ci àdduna. Kon ñu ngi yemale foofu vidéo bi, di leen jox rendez-vous beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.